Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alkarim sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi xurri lmayamin wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Ki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, ñu baal xaq te di leen baal, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal, ñu defal tawfiq. Di ñëwaat ak yéen ci suñu bindi Laxdari yi. Tey ñu fas yéene ñëw ci sunu bindu 49, muy 49e partie, incha Allah. Ñu jaajëfal ñépp nag ci topp bi. Tey dana jàngale bu dee maamoom dafa am gàllankoor ba imaam raw ko. Yow yaa ngi ànd ak ilimaan, ilimaan jiite la, nga war a ànd ak moom, lu mu def nga def ko, waaye Yàlla dogal ci biir julli gi ilimaan moom raw la ba jiitu la. Waaw, am daal yéen ñaar tollootu leen, bu waanoo koy lijjantee, incha Allah. Tey loolu la maanaa bëgg a jàngale. Xam naa ci loolu la ñu yem nag, ndax ma yaakaar ne dana xaw a jël temps tuuti. Mu ne wa isa saha, nem juum na, al maamumu maamoom, aw naasa wala mu gëmmentu, aw zuuxima wala tànceef ko, ala rukkoo yi ca rukkoo ba, waxoote moom maamoom fii xayril ula, ma nga ca budut bu njëkk ba, maanaam mi ngi ci rakka budut bu njëkk ba. Fa in tamia, neem xemmeem na, idraakal imaami, jot ilimaan, xabla rafihi, njëkk ak yëkkati ko, mina sajrati, tukkee ca sujjóot ba, saaniyati ba ji ñaareel rakka, kon na rukkoo, wala xiqaxu, mu daal di dab ilimaan. Mën nañoo taxaw foofu. Léegi maamum, waxoon nañ ko démb, mooy ki nga xam ne dañ koo jiite, moo nekk ci gannaaw ilimaan, mooy ki jiite. Maamum muum yi nag, bu dee dafa juum wala sax dafa gëmmentu woon wala dañ ko tañ ci sàppe yi dafa xat ba ilimaan rukkoo ba siggi ba dem sujjóoti te moom rukkoo ngoogul, maanaam ilimaan sëgg na ba siggi ba dem sujjóot te moom defagul rukkoo. Lan moo ko waral? Parce que dafa juum wala dafa gëmmentu woon ba ilimaan raw ko te doon jayoxu, wala dégg nga maam dañ ko tànc sàppee xat ba ilimaan raw ko. La ko waral daal moom mën naa bëri, waaye nag daal ilim la wérte wér moom mooy ilimaan jiitu na ko ba def rukkoo ba sigg ca rukkoo ba dem sujjóoti te moom defagut rukkoo. Nga xam ne kon ilimaan rawee na ko ab rukkoo ak sigg ca rukkoo. Léegi kooku nan lay def? Mu ne bu dee yow leer na la mën nga fee gaaw rukkoo, sigg ci rukkoo, dem sujjóoti fekk fa ilimaan, bu dee mën nga loolu, nga xam ne yow balaa ilimaan a jóg mën nga koo fekk ca sujjóot ba, bu waa gaawal nga rukkoo wala daal di siggi dem fekk ko ca sujjóot ba. Bu dee loolu mën naa nekk, loolu lañ lay njëkk a defal, mën ngaa def loolu lañ lay njëkk a digal, mën ngaa def loolu. Waaw, wax jooju lu simple la. Bu ma la koy tënkal mooy ilimaan dafa rukkoo, mooy sëgg ba siggi ba dem sujjóoti te yow sujjóota te yow rukkoo woo. Xam kon ilimaan jiitu na la. Léegi yow bu la leeree ne mën nga fee gaaw rukkoo, sigg ci rukkoo, dem sujjóoti fekk ko su ca sujjóot ba, bu dee leer na ne loolu mën nga ko, kon bu waa gaawal nga rukkoo, sigg ci rukkoo ba, daal dem sujjóoti fekk ko ca sujjóot ba, ngeen tolloowaat. Dégg nga? Kon loolu benn point la. Wa in lam yatmax, bu dee ne xemmeemut jot ko, taraka, na bàyyi arukoo rukkoo ba, wa tabiate, mu topp imaamahu, imaam ba, imaamam. Bu la leeree ne yow bala nga fee nekk di rukkoo, di sigg ci rukkoo, di dem di sujjóoti, bala ngaa def loolu dana fekk ilimaan jóge ca sujjóot ba ba demaat taxawaat. Leer na la yow bala nga fee nekk di rukkoo nga def lam la rawee daal, bala nga ko def dana fekk ilimaan jóge ca sujjóot ba ba jóg taxaw. Xam ne yow mënoo koo fekk ca sujjóot ba, mënoo gaawantu fekk ko. Kon bu la leeree ne loolu mënta nekk, kon boobee la la ilimaan rawe, la la ilimaan, maanaam loolee ilimaan rawe la ko, mooy rukkoo ba, da nga koy sote yow, da nga koy sote daal koy fekk ca sujjóot ba mu nekk.
Fekkoon nga taxaw, yow bu rukkoo, déedéet, bàyyil rukkoo ba nga dem fekk ko fa mu nekk ca sujjóot ba. Kon yow léegi am na loo tëb ci julli gi, mooy lan? Ab rukkoo, parce que ilimaan daf ma koo rawe te mënuma koo dab. Moo tax mu ne taraka na bàyyi ak rukkoo, rukkoo ba, rukkoo boobee ilimaan rawe la, bàyyi ko bu la leeree ne mënoo koo gaaw def. Wa tabixa mu topp imaamahu imaamam, mooy mu topp imaam ba, mooy mu fekk ko fa mu nekk, daal di àndaat ak moom di dem. Waaye yow bàyyil xel ne am na loo sote ci sa julli, mooy lan? Mooy ab rukkoo. Moo tax mu ne waqadaana fay rakkaatan ab rakka fii mawdiha ca bërëbam ba, ba'da salaami imaam yi ci gannaaw sëlmalub ilimaanam. Bu ilimaan demee ba ne assalaamu aleykum, julli gi jeex na, yow jógal nga indi beneen rakka. Yow da ngay jóg nga indi beneen rakka, nga fay ab rakka. Ndax lan? Parce que dafa am rakka boo xam ne man rukkoo wu ma ca, rukkoo defuma ko. Rakka boobee mu ne la woon mën ngaa tëb rukkoo bi dem fekk ilimaan ca sujjóot ba, rakka boobee da nga koy annulé, dañuy duutuñ ko limaaleeti. Kon da nga koy fay, maanaam bu ilimaan sëlmalee da ngay indi ab rakka bu mat sëkk mu remplacé ko. Kon wax ji xaw naa jaxasoo, waaye yaakaar na naa ne leer na. Bu ma la koy tënkal, dangaa ànd ak ilimaan taxaw, ngeen taxaw yéen ñaar, yéen a bokk taxaw. Ilimaan jàng ba pare daal di rukkoo, siggi ci rukkoo, dem sujjóoti, te fekk na yow yaa ngi taxaw ba léegi. Léegi yow ba mu demee ba sujjóot, yow war ngaa rukkoo, siggi ci rukkoo, fokki ilimaan ci sujjóot ba. Loolu war na la yow. Ñaara mën a am: mu leer na la mën nga fee gaaw rukkoo dem fekk ko ci sujjóot ba, wala mu leer na la mënoo fee gaaw rukkoo fekk ko ci sujjóot ba. Bala ngaa dem di sujjóot da nga fekk mu jóg. Ñaar yooyu benn mën a am. Bu la leeree ne mën nga fee gaaw rukkoo, siggi ci rukkoo, dem fekk ko ci sujjóot ba, daal defal loolu. Bu la leeree ne nag mënoo fee gaaw def loolu, kon soteel rukkoo ba, maanaam tëb ko, jël ko, nga fekk ko ci sujjóot ba mu nekk, nga ànd ak moom. Bu ilimaan sëlmalee nga fay ab rakka. Loolu kese la wax. Kon ma jaaraat ci firi mi: wa iza saha nem juum na almaamumu maamum, aw naxasa wala mu gëmmentu, aw zuhima wala tànceef ko, ala rukkoo yi ca rukkoo ba, waxoote moom fii xayril ula ma nga ca rakka bu dul bu njëkk ba, fa in tamit neem xemmeem na idraaka imaam yi ba jot ilimaan xabla rafin yi njëkk ak yëkkatikoom, mooy njëkk ak siggeem, mi ne sajda ci sujjóot ba saanati bay ñaareel, rakaxa na rukkoo wala xaqaxoo mu daal di dab ilimaan. Waaye way lam yetma bu dee ne xemmemut jot ilimaan nag, taraka na bàyyi rukkoo ba, wa tabixa mu topp imaamahu imaamam. Waaye waxadaa na fay rakkaatan ab rakka fii mawdiha ca bërëbam ba, mooy bërëb ba mu bàyyi ab rukkoo, baada salaami imaam yi ci gannaaw sëlmalu ilimaan. Mu ne kon wax jooju foofu la yam. Wa in saxa neem jum na xani sujoodi wala sujood, aw zuuxima wala tànceef ko, aw naxasa wala mu gëmmentu, xataa qaama ba taxaw al imaamu imaam ba ilaa rakaatin jëm ci ab rakka uxra baneen, sajada na sujood. Wa in tamit neem xemmeem na fii idraakil imaam ci jot ilimaan xabla xaq di rukkoo yi njëkk fasu rukkoo ba. Waaw, wa illaa bu dee xemmeemut jot ilimaan njëkk fasu rukkoo ba, tarakahu na bàyyi sujjóot ba, wa tabi'a te mu tepp al imaamu imaam ba. Waaye nag waxadaa na fay rakkaatan ab rakka uxra baneen aydan ba tey. Waaw, léegi ñuy jégalu, téléphone bi moo doon kii sonné. Tët. Waaw, yaakaar naa dafa tolloon di wax ci ne bu dee ne dañ la gàllankoor wala ñu tànc la wala nga gëmmentu ba ilimaan sujjóot, maanaa fële rukkoo la doon wax, waaye tey sujjóot lay wax. Léegi ilimaan sujjóot na ba jóge ca sujjóot ba ba dem taxaw teew sujjóotagoo ba tey foofu ñaara mën a am. Bu la leeree ne mën ngaa gaaw jot def sujjóot bi, sigg ci sujjóot, sujjóotaat, dem fekk ilimaan ca taxawaay ba balaa rukkoo, bu dee loolu mën na nekk nga def noonu. Waaw, bu dee nag loolu mënta nekk, mënoo fee gaaw sujjóot ñaari sujjóot fekk ilimaan ca taxawaay ba, bu dee loolu mënta nekk, kon bu boobaa nga tëb ñaari sujjóot yooyee daal di dem fekk ilimaan ca Taxawaay boobee mu taxaw. Waaye nag bu ilimaan sëlmalee da nga fay ab rakka. Ndax lan? Dafa am rakka boo xam danga caa bàyyi ab sujjóot, danga caa bàyyi ñaari sujjóot mën naa am. Kon rakka boobee da nga cay fay, da nga koy fay. Kon presque li ma la waxoon ci boobu, bu la rawee ci rukkoo ak bu la rawee ci sujjóot, daanaka rek ñoo xaw a nuroo, ñoo yem. Nga bu dee rukkoo ba daf la waxoon ne bu la leeree ne mën nga koo gaawal jot, gaawal jot ko. Bu la leeree ne noonu mënta nekk, nga sute rukkoo ba, sujjóot ba it loola nga fay waxaat. Waaye daal jàpp ne saa yu ilimaan sëlmalee da nga bàyyi te nga bàyyi woon sujjóot ba wala nga bàyyi woon rukkoo ba, da nga fay ab rakkaa yow maamum ngir sujjóot boobee nga bàyyi woon wala rukkoo boobee nga bàyyi woon. Loolu mooy tënk bi. Voilà, yaakaar naa li ma wax leer na. Dama xaw a avalé parce que kii bii moo doon sonné. Waxay su qadaa, fu mu fi fayee rakkaata rakkaa ba, falaa sujjóoda, déet ab sujjóot xale yi di ko war, illa andi kon dara bu dafa nekk sàkkan day sik sàkk fi rukkoo ci rukkoo ba ay sujjóoti wala sujjóot ba. Nee na bu la ilimaan bi nga bàyyee rukkoo ba wala nga bàyyi sujjóot ba nag, ba ilimaan sëlmal ba nga fay rakka ba pare, saa yu fayee rakka da nga sujjóot, maanaam sujjóot waru ca, ak donte ne yokku nga nag, waaye nee na sujjóot waru ca lu dul ne dangaa nekk di sikk sàkk ndax man rukkoo balaa bàyyi woon wala sujjóot balaa bàyyi woon. Bu dee loolu ngay sikk sàkk moom, danañ la digal nga sujjóot ndax sikk sàkk boobee ngay def. Waaye bu la leeree ne yow rukkoo ba nga bàyyi woon, bu ilimaan sëlmalee da ngay fay ab rakka mu remplacer rakka boobee nga bàyyi woon ab rukkoo. Bu dee ab sujjóot nga bàyyi woon, bu ilimaan sëlmalee da ngay fay ab rakka mu remplacer rakka, maanaam sujjóot boobee nga bàyyi woon, rakka boobee nga bàyyi woon ab sujjóot. Waaye nag boo paree doo ca sujjóotante ay xabla salaam wala ba'da salaam. Waaw, loolu la la bëgg a wax. Kon foofu lañ ci yam ci bind boobu. Lépp lu ci borom bi ñu ngi koy sant, lépp lu ci dégg ñu ngi koy jéggalu. Incha Allah suñ bind bii di ñëw muy ñeent wala juróom fukkeelu jataay bi, moom it dana jàngale yu am solo incha Allah. Na Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.